Yoo xam ni suñu boroom mënu ko baaxe, muy xéewalu àdduna sépp. Baabawul Cheikh Sidiya ca gànnaar danaa wax ne aseyxu Ahmadu nicmatun awlaaha haadi alxalaa'iqa kullaha mawlaaha. Danaa wax ne xéewalu suñu boroom la gu Yàlla baaxe jaam ñi, mu nekk buntub Yàlla ci kaw suuf, doon taxawal diine, doon sàmm njubug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, liggéeyal Yàlla ba wàcc. Di jëmm ju kawe, ju jafe, ju sell, ju ñàkk ndenn itam. Sunu boroom dajale ci moom ay mbir yoo xam ni mësiifut a gis jëmm jum dajeendoo ci moom. Mu jàngal nu itam diine ju set te leer te wér te sell, bàyyi fi njub gu leer, bàyyil nu fi itam ay jumtukaay yoo xam ni mënees na ci amee ngërëmul Yàlla. Mu daan wax ne ngërëmul Yàlla mooy yittey murit bi, murit bi jenn yitte la war a am, te mooy sakku ngërëmul Yàlla ci lépp. Idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani. Sëñ Tuubaa moom yi nag nga xam ne du ku bëgg ànd ak moom, ànd ak moom, ànd ak moom tawféex la. Daana wax ne ca ësël la tànn njabootam ak ñi nga xam ne ñoom la war a àndal. Nga xam ne nit mën na koo jege te fekk bokku ci, lu yàgg-yàgg day dem. Nit mën na koo sori lool te fekk ci la bokk, lu yàgg-yàgg day dikk. Ba tax na ab murit day am fulla ci sëriñ bi. Lenn ngelaw mu waru fee, maanaam waroo bàyyi dara ji xajamal sa digg ak sëriñ bi. Murit sax dëgg dëgg lépp ci sëñ bi la koy tànnee, man lépp lu muy jàpp ci sëñ bi la koy jàppe, lu muy bàyyi it ci sëñ bi la koy bàyyee. Xam nga Sëñ Tuubaa lool noonu la def ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Xubbiya fillaahi wa buxdi fiihi lii awsala ma kuntu astafihi. Murit it foofu lay ne, jàpp sëriñ bi te Yàlla rek rek tax nag. Lépp lu sëñ bi jàppit nga jàpp ko, képp ku jàpp sëriñ bi it nga jàpp ko, lépp lu laal ci sëriñ bi it nga jàpp ko ngir sëñ bi. Loolu de ku ko def da nga am xéewalug adduna ak alaxira, da nga sant fii ci adduna te bu ñu demee alaxira fa ngay gën a sant. Ndax léeg-léeg dinaay wax ne murit bi war nay toog xool diggam ak Sëriñ Tuubaa. Maanaam sëñ moom nun noo ngi jariñoo ci moom. Xasida yii ngay jàng nii diir su néew mu jubbanti lu bari ci say melo ak ay jikko ak saw doxin, defar lu bari ci sa xol, bëgg nga gën a bëgg lu baax. Xam nga loolu yaa ngi jariñu ci moom, waaye yow sëñ bi lan nga ko jariñ? Loolu fi ne laaj bu mat di laaj la, lan ngay defal Sëriñ Tuubaa bu wér nga am na lenn loo xam ne yaa ngi ko koy defal. Sama classe gi mën na la maa ngi jàng xasida, xasida maa ngi koy jàng, waaye sa bopp nga koy jàngal fi ne, ndax yow lay jariñ. Dangaa fekk rek ku teg ndabam ñam wu xéewal a nekk ci nga ñëw di xéwlu. Xam nga loolu yaa ngi xéwlu, waaye yaa ngi ko koy defal, waaye ndax looloo tax mu teg ko, waaye yaa ngi lijjanti sa bopp itam, sa bopp nga gën a jariñ. Kon nag Sëriñ Tuubaa nag boo ko bëggee liggéeyal jaar ci njubam gii moom benn benn la ci, ndax moo ci jiitu na Sëriñ Tuubaa yittee moo doon defar doomu aadama. Ba tax na lépp loo xam ne day gën a feeñal njubug sëriñ bi, yow nga jëmmal ko ci sa jëmm, di ko tasaare itam, fexe ba ñëpp, maanaam nit ñi gën a bëgg Sëriñ Tuubaa. Boo fexe ba kenn rek bëgg Sëriñ Tuubaa wala mu xam sëriñ bi, yow liggéeyal nga Sëriñ Tuubaa liggéey bu rëy. Waaye lépp loo xam ne day ñaawal wala muy yàq, boo doxee ci loolee ñu far ko ba dootu amati, loolu ba tey liggéeyal nga Sëriñ Tuubaa. Ndax sëñ bi daana wax ne na ngeen moytoo yàq sama der, ne yàq sama der kat mooy jóge fi man ñu am lu ñuy xebat ci yow, ndax nit ñi xamuñu sëriñ bi, gisuñu ko, waaye yow la ñuy gis di natt sëriñ bi ci yow. Melo woo am rek mën nañ caa jaar yàpp sëñ bi, mbaa ñu jaar ca bëgg sëriñ bi.
Kon murit loolu mooy liggéey bi gën a kawe ci fexe ba nekkal sëriñ bi, jëmmal ko, ndax yoon wi moom boo ci xasee nekk doo doxee ci sa sago sa bopp. Loolu moom mooy li wér ci suufiyanke yépp ak nit Yàlla yépp, ci witeesu sëñ bi ngay dox. Loolu nag kon mooy sëñ bi nu yóbbaale, moo nu yóbbu di nu yóbbaale. La ca des rek mooy fexe ba yow di ko jëmmal nag ci anam nga gën a wér te gën a sell te gën a dëppoog moom, doonub seetu ci moom. Nit ki nga xam ne sëriñ bi moom moo doon ab copie la woon ca yonante ba sallallahu alayhi wa sallam. Fi may daane la nag mooy Sëriñ Tuubaa nag adduna defut ak moom nen. Adduna mooy lépp lu naqari Yàlla ci kaw suuf ak lu Yàlla gërëmut ak loo xam ni baneexu bakkan képp moo la ca nekkal, loolu moom defut ak Sëriñ Tuubaa neen. Moom danaa wax ni adduna dama doon dàq di ma dàq di ma dàq ba mujj nee na ñu ne ma taxawal, nee na bi ma taxawee adduna ñëw wër ma ci wet yépp, nee na ku bëgg a agsi fi man da ngay jéggi adduna moomu doog agsi fi man. Sëriñ Tuubaa lu ne mën nga koo amee ci moom. Loolu mooy adduna soosu yi mu wax, miir boobu ko wër mooy lu ne mën nga ko amee ci moom. Boo santee santam wii foo dem lu ne mën nañ la ko defal ci kaw suuf, mën nañ laa jox lu ne. Boo dee jàng xasidaam yi noonu, boo dee wax ci moom noonu, lu ne mën nga ko am ci moom. Waaye yooyee ngay am bokkuñu ak sëriñ bi, am sëñ bi daa gën am léppi adduna ak li ci biiram. Ba tax na murit nag day jéem a wut Sëñ Tuubaa, da koy jéem a am, jéem a neexook moom. Te Sëñ Tuubaa ko am fulla la, maanaam mbiri adduna ak dara loo xam ne lu xajam la du ca tàbbi mukk. Waaye nag li wér mooy am na ñu muy jëfalanteel, am na ñoo xam ni, te loolu wax nañ ne ku mel ne Sëñ Seelu Mbàkke mi daana ko wax, mooy danañ àgg ci ni ko Sëñ Njaay mi dana dégg mu koy nettali, maanaam ku jub, nettali bu gudd la waaye gàttal gi mooy ku jub rek muy jëflanteeg yow. Kon fex ba am Sëñ Tuubaa mooy yitte ab murit. Am gi nag mooy jéem koo xam, di ko lëñ ba te ka wut ak a gëstoo ka ci lépp rek, te itam jéem a takkook njubam gi itam, lépp loo xam ne wër na lii mooy bëggu Sëñ Tuubaa bu la ca kenn génne, koy jàppit jàpp ko ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi rek. Waaw, kon loolu mooy gàttalu Sëñ Njaay waxtaan wi, noo ngi ciy jégalu bu baax, du doon lu nu waaj sax, waaye Sëñ Njaay ak Baye Cheikh ñoom noonu ci dugal rek. Noo ngi sant bu baax Sëñ Xaadim ak taxawaay bi di sunu wëlëre, nu xamee ko ci Sëñ Saliou mii nga xam ne moom moo nu booleeg moom, moo nu njëkk a nuyooleeg moom, ni ma koy waxee lu bari, boole noog moom nu ba léegi nag nu gis ci moom bëgg Sëñ Tuubaa ak jëmmal ko, ak it xasida yi Sëñ Tuubaa yi mu jeex ci takk, di ko ku jafe wax dëgg Yàlla. Yal na ko Yàlla sàmm te dox diggam ak mboolem yi xajamal ab dox te boole na.